Nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbi wa salama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokk yi jàkkaarloog ñun ci duñu seetaan fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel ca di leen jaajëfal. Mbokk yi, tey nag seen site internet Seen Vision fas yéene ñëw àndanteeg mbokki taalibe yi nekk ci àdduna bépp, ñuy waxtaane kenn ci njaboot ak Seexul Xadiim, kenn ci ñi nga xamante ni marqué nañ seen jamono, seen jëf kenn duutu ko laam-laamee, waaye itam nag yërmandeem di nekkoon lu kawe, mu di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Kenn ku ne xam na ni ci atum 2007 la tànnoon dëkkaale jeeg borom subhaanahu wa taala. Moo tax nag ñu war koo fàttali ko ni ko tey dundam gu sell, dundam gu barkeel, dundam ga nga xamante ni daa feesoon dell ak ay njariñ, feesoon dell itam aku yiw, ñu fas yéene ko waxtaane. Ndax ñoo ngi koy fàttaliku ba léegi ca xel yi du mas a fàtte Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, xol yi du mas a jóg ci moom. Moo tax tey foo taxaw ñépp ñoo ngi wax benn baat muy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ana mooy kan? Ba léegi at yu takku yu fasanti ko yooyu bi ñu ko tegee bët, ba ni ñu ko noppatee teg bët ci wàllu saayir, ba léegi nii ay jikkoom ak i jaar-jaaram, ay valeuram itam nit ñaa ngi koy gëstu di ci jariñu, doon ci jariñi ba tey. Moo tax tey jiitam ñu ñëw fekk kenn koo xamante ni yaakaar naa taxawaayam ñépp ràññee nañ ko ci yar ak yare, jàng ak jàngale, waaye itam na nekkoon koo xamante ni digganteem ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké nekkoon diggante bu am solo, mu di Serigne Moussa Diakhaté. Serigne Moussa nag ñu fekk si ko tey, ñu fas yéene waxtaane jëmm ju tedd, jëmm ju sell jooju nga xamante ni nekkut koo xamante ni dañuy xam léppam, dañuy waxtaane lenn ci moom, cof ci, su ko defee ëllëg ñu ñëw cofaat benn buñ ci mën a jàngat ci ak dundam ak i jaar-jaaram yooyu rek mën nañoo jariñ suñu àdduna, suñu àllaaxira itam man cee jage. Kon Serigne Moussa, ginnaaw bu ñu nuyoo, ziar la, ndokkee la ba pare, ñu bàyyi la kàddu gi nga nuyoo.
Jërëjëf sëñ Moussa, maa ngi lay siyaar bu baax, di la ndax ahlan wa sahlan, di la xamal ni maa ngi am mbégte lool ci ñëw gi nga ñëw. Di ñu laaj ci jëmm ju tedd jooju nga xam ni dugg na ci histoire. Mu jëmm joo xam ni comme ni nga ko waxee kenn mënu ko waxtaane, ndax dafa feesoon dell ak ay ngëneel, kenn ku ne ak la nga xam ca moom.
Dëgg.
Mu nekkit koo xam ni mébétum Serigne Touba moom moo ko feeñal dëgg dëgg dëgg. Ndax bu ñu xoolee Serigne Touba radiyallahu anhu, rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat jooju nga xam ne moom la defoon ca Mbàkke Kajoor, ni koo xamante ni njàngum kese kese moo la taxoon a jóg.
Moo la tax a jóg.
Man ngaa dem nag seeti feneen foofu koo xam ne nag dangaa bëgg li ñu bëgg. Loolu moom day aaji nga joxe sa bopp.
Te dox ni ñuy doxe.
Te doxe ni ñuy doxe. Loolu nag mooy ki nga xam ni moom dëgg dëgg loola moom la dundal, moom la jeexal ci dundam. Moo tax sax bi mu toogee xalifa, la mu jëkk a wax rek mooy yuusilu rabbi man yuridu tarbiya wa man li rabbi yuridu li tarqiya bila tawaalihi yaquudu laahu asraara laa ilaha illa allahu afistuma fi nahni dafatiri fala takun an xidmati dafatiri. Mu ni ñi nga xam ni xamoon nañ Sëriñ Tuubaa ci ak mujjam, ku ko mësaa jox sa doom, dalay wax boo demee na nga ko jàngal te yar ko te liggéeylu ko. Loolee nag maa ngi koy woote ci sama daara yi.
Muy ñett yooyu.
Muy ñett yooyu.
Jàng, yar, liggéeyloo.
waaw, Liggéey, waaw. Ñett yooyu nag mu ni nag donte yelloowuma la sëñ bi yelloo woon, maa ngi koy barkeelu ci sa waxam joojee. Kon gis nga sëriñ bi ni mu feesee del del ak ay teggin. Waaye suñu borom jagleel ko ci jagleel ak xaas goo xam ni li mu yoroon ci donga mel ni moom moo ko mas a yor.
Moo ko mas a yor.
Moo ko mas a yor. Ni ki noonu itam li mu yoroon ci donga li fa mokkale alxuraan mel ni moom dong la ko Yàlla jagleel. Demoon na ba àgg ci 5000 yoo xamante ni mokkale nañ fa, te loolu jàpp naa ne boo waroon ci àddina doo gis ñu la lii kat ci jënn jëmm ci lañ ko defaree. Loolu même bi fi sëñ mag bi di nekk sax loolu Yàlla dogalu ko ci moom.
Dëgg la.
Kon nag kon war naa xam ni kon Sëriñ Saliou mooy dëgg-dëgg sëñ Touba.
Ci bu wër.
Mooy dëgg dëgg Sëriñ Tuubaa, ndax moom rek la waxoon ni Saliou mii de sama doom la. Mu nekk koo xam ni ñi mu bokkaloon Sëriñ Tuubaa ñëpp dañ koo fonkoon.
Dëgg.
Dañ koo wegoon, dañ koo wormaaloon. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu am na bis mos naa ñëw ci daara ji, mu ni na ngeen mu ñu dénk ña nekkoon ca daaram ja. Muy na ngeen xam ne lii ngeen nekk de lu dul li ngeen nekk, li ngeen nekk ko gën. Lii ngeen nekk ni muy liggéeyal Sëriñ Saliou, na ngeen xam ne lu dul loolu rek loolu ko gën.
Looloo ko gën.
Kon loolu wane na kan mooy Sëriñ Saliou, ndaxte Sëriñ Saliou mu jaddit la woon. Maanaam ab yarekat la woon, ab boroom xam-xam la woon, ku ami teggin la woon, ku fees dell dell ak yërmande la woon. Ku nuur la woon, koo xam ni dafa mel ni boo ko xoolee ku umpali àddina te xam ko lool.
Ndeysaan.
Mu nekkit koo xam ni fa tabarakallahu laabir gi nga xam ne daf ko amoon ba suñu borom rafaatal la ko ndaw ñi. Fees dell ak yërmande. Waaye itam Sëriñ Saliou daal, sëñ Moussa, suñ la ko doon waxal dañuy wax ni nit la koo xam ne ku ko xas miin, dootoo maanaam moo li gën a sa ndey, moo li gën a sa baay. Te loolu nag ci jikko yi rafet ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, ndax nit koo xamante ni soo ko miinee dootoo bëgg a tàqali ko moom. Am na ñoo xam ne bi ñu ñàkkee sëriñ bi, tiis wi ñu am bi ñu ñàkkee seen waajur amuñu ko. Kon loolu te loolu lépp nag sëriñ bi noonu maanaam doxin woo muy doon doxee.
Ndeysaan.
Ak taalibe yi nga xam ne ku ne da lay miinal boppam, jox la ci boppam loo xamante ni da ngay dem ba defee ne yow rek yaa am li ci moom. Muy tabe ci darajaam lool. Laabir lool. Fa tabaarakallaahu, nekk nit koo xam ne daal sëñ Moussa, kenn rek la woon ci njabootu sëriñ bi. Mu nekk itam comme ni nga ko waxee, koo xamante ni dañoo toll ci waxtu wii nga xamante ni moom lañ koy fàttaliku. Waaye itam mu nekkoon koo xam ne dundam gépp daf koo jeexaloon ci njàngaleem Sëriñ Touba. Maanaam feesoon dell ci nja xam-xam. Waaye ñii ma la ko waxee ni ña fa jóge ca daaram mokkal alxuraan, kenn mënuloo xam nuñ toll noonu la itam xam géeju itam ci xam-xam itam ña fa jóge itam noonu lañ mel. Waaye itam noonu lay feeñee itam ci seen jëmm.
Ci seeni jëmm.
Nga xam ne soo leen gisee bu ñu waxul sax nga xam ne ñii borom xam-xam Kuñ defar la.
Ab kun defar la. Ku am xam-xam ba pare ñu defar la.
Waaw, kuñ am xam-xam ñu defar la.
Ca yar ba ak teggin ya nga waxoon tam.
Lépp day dëkk.
Day dikk.
Waaw, te xam nga teggin, sëñ Moussa, sëriñ bi da cee dénk dénkaan boo xam ni teggi day dénkin bu am solo. Ndax teggin dañuy wax ni diine bu doon ñetti xaaj, ñaar yépp teggin la. Moo tax Sëriñ Tuubaa sax am na bis mu ci dénkaane benn taalib boo xam ni dafa jébbalu ci woon, dafa jébbaloon ci moom. Sëriñ bi da ko wax ci njariñul teggin nu mu demee. Moo tax ca dénkaat ba lam ci jëkk a tudd dafa wax ne alayka bi mulaasamati salawaatil xamsi bi ma tayassara laka min an nawaafili wa bi taqlilil kalaami ila fihi ma yanfau wa alayka bi mufaaraxati man yajurruka ila alxaraami wal makruhi wa taadduba ma al walidayni wa ma kulli man xalatahu fa inna al adaba huwa allasi laa yaxsalu sayun duunahu li anna al adaba isaa daxala fi xabihin xashanahu wa ahsanahu wa isaa nusia min jamilin xabaahu wa aqbaahu kama anna al barakata la tanaalu illa bi tabarruki wal barakatu lil mutabarikina wa hiya baytun wal adabu baabuha.
Laa ilaaha.
Qaala allahu tabaraka wa taala wa aatul buyoota min abwaabiha.
Min abwaabiha.
Wal adabu ala salaasati al aqsaami: al adabu maha nafsi, wal adabu ma al xaaliqi, wal adabu ma al maxluuqi. Al adabu maha nafsi at tasawuf li annahu huwa al adabu al mardiyu kulluhu. Wal adabu ma al xaaliqi imtisaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawahi wa sukkur nicmatihi wa sabru ala balaahi.
Nawaahi.
Fa imtisaalu awaamirihi yudxiluka al jannata wa ijtinaabu nawaahi yunjiika min an naar wa sukkur nicmatihi yasiiduka risqan xasana wa sabru ala balaahi yunjiika min alxisaam wal xisaam fi yawmin xisaam. Wal adabu ma al maxluuq taadimu muazzami wa takrimu mukarrami wa stidraaju mustadraj wa satrul maxruur. Fa ama al muazzam fa bi taxsimillahi lahu tuazimuhu, wal mukarram fa bi ikraamillahi lahu tukrimuhu, wal mustadraj fa bi istidraajillahi lahu tastajrujuhu, wal maxruur fa bi sitrillahi lahu tastruhu, li anna Allaha alima qupaahu wa satrahu. Wa haasa kulluhu min baabi imtisaalu awaamirihi. Wa haasa saadun li kulli mushaafirin fi dunya, li anna dunya daarul xuruur, fa man araada najaata min ixwaay sheytaan wa min xuruuri dunya falyamtasil al awaamir wal yattabi an nawaahi, falaa taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur.
Da ko ni na nga taqoo julli juróom, ànd ak lépp loo xam ne jàppandil ni la ci ay naafila. Te na nga néewal say wax ci jëpp wax ju amul njariñ. Maa ngi lay dénk na nga tàqalikoo képp koo xam ne daf lay xëcc jëmale ci lu araam mbaa luñ sib. Maa ngi lay dénk na nga tegginu jëme ci sa ñaari waajur ak képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak moom, jëflanteel ak moom ci ay teggin.
Ay teggin.
Ndax teggin mooy li nga xam ne dara dara mënta rafet te teggin àndu ci. Moom teggin ab taaram àgg na ci suñ ko tàbbaloon ci lu ñaaw sax mu rafetal ko.
Ci.
Buñ ko nocci woon ci lu ñu rafet na, da koy daal di ñaawal rek. Ni nga xamee ne barke mënee su ko am ci lu may barkeelu. Te moom ñiy barkeelu ñoo koy am. Barke ci jëm boppam nag ab néeg la. Wante teggin mooy bunt ba. Te suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ne bu ngeen dugg ci néeg bi, jaar leen ci bunt bi, wa aatul buyoota min abwaabihaa. Teggin ci jëm boppam nag ñetti xaaj la. Tegginu ak sa bopp. Tegginu ak sa borom. Tegginu ak sa morom.
Ak sa morom.
Ni ngay tegginu ak sa bopp mooy da ngay jàng tasawuf. Man ko mooy teggin yi nga xam ne lépp gërëm loo nañ ko, mooy tax jëpp jëf joo jëf sa diggante ak sa borom, suñu borom nangu ko. Tegginu ak sa morom nag, sa borom nag mooy nga topp ay ndigalam te teet ay tereem.
Ay tereem.
Te sant ak xéewalam. Te muñ ay nattoom.
Ay nattoom.
Ndax topp ndigal gi moo lay tax a tàbbi àjjana. Teet tere itam moo lay tax a mucc sawara. Waaye sant xéewal gi mooy tax ñu dolli la wërsëg wu barkeel. Muñ nattu itam moo lay musal ca bisu xisaab, mooy bisu xuloo bu mu yow ma xiyam. Tegginu ak sa morom nag mooy foo fekk ku ñu màggal, nga màggal ko. Ku ñu teral, nga teral ko. Ku ñu jay, nga jay ko. Koo xëy dafa waru, nga suturaal ko. Ndax ki nga xam dañ koo màggal, màggal ko ngir li ko Yàlla màggal. Ki ñu teral tam nga teral ko ndax Yàlla teral na ko.
Dëgg la.
Ki ñu jay itam nga jay ko ndax Yàlla jay na ko.
Yàlla jay na ko.
Koo xëy dafa waru, nga suturaal ko ndax Yàlla suturaal na ko, xam na mbonam googu te teewul suturaal na ko. Loolu lépp mu ngi bokk ci jëfe ay ndigal ak bàyyi ay Waaye Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliwu nekkoon koo xam ne ku ragaloon boromam la.
tere. Ak bàyyi tere.
Mu jox la ci misaal itam nag ni mu amuy tawféex ju rëy joo xam ne julli gi mu mujjee julli rek muy julli suba. Nga xam ne ci la wujjee boromam. Loolu day wane ne yóbbul benn bor. Day wane ne kon yóbbul bor, bor bi yóbbu ko. Waaye nekkit koo xam ni fa tabaarakallaahu ni mu nangoo woon a sonn ci liggéey, noonu itam la meloon itam ci jaamu Yàlla. Noonu itam la meloon ci bañ a gis boppam ci dara. Waxtu wu nekk da daan tuub di sàkk lu sarax, te donte deful lu muy tuube de. Defut lu muy tuube. Waaye waxtu wu ne da daan tuub di sàkk sarax ak di ko santaane. Te buñ ko dajalee ba noppi ñu seet ñi nga xam ne lott nañ ci te njottalin ak jaamu Yàlla, ñu jëme ko ci ñoom. Waaye daal Sëriñ Saliou daal, Sëñ Moussa, laaj nga jëmm joo xamante ni jëmm ju jara waxtaanee ngi noonu. Jëmm joo xam ne kenn du dugg na ci histoire, dara mënatut a tax ñu fàtte ko. Muy koo xam ni fa tabarakallahu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Moussa, loolu daal mooy li nga xam ne dama ne woon naa ñëw tënk foofu noonu rek, su ko defee muy li nga xamante ni moom lañ indiloon ci mbirum sëriñ bi.
Tubaarkàlla. Lan ngay tàggoo mbokk yi?
Waaw, xanaa leen di leen sant bu baax, di sant seen site bi.
Seen vision.
Seen waa service bi, muy ñaan Yàlla seen mbir yëkkati ko ci, ndaxte lii nga xamante ni moom ngeen dox.
Amiin.
Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou dugg na ci xol yëpp. Rawatina xol yi ndaw yëpp. Te loolu nag, bu fekkente ne yéen da ngeen a jóg di feeñal liggéeyu Sëriñ Saliou, kon yéen a ci liggéey bi gën ci liggéey yi. Ndax moom day wax dëgg Yàlla, Sénégal amel nañ ko njukkal. Amel nañ ko njukkal. Li ma la ko wax léegi, nee naa la moom li mu daj ci ndaw ñi, kenn mësu koo daj ci ndaw ñi. Amut, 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 kenn mësu koo daj ci ndaw ñi. Kon nag bu fekkente ne Yàlla defal na leen tawfeex, ngeen ñëw ci moom, ngeen ñëw di waxtaanee jëmm jooju. Na nga xam ni kon na ngeen sant bu baax a baax te xam ne lu ngeen amul rek mu ngi ci yoon yi, di ngeen ci jot.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla yokk seen i mbir ci barkeb Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ni fàttaliku ak dundam ak fàttaliku jikko yu rafet yi nga xam ne moo nekkoon ci moom.
Amiin.
Waaye daal sama xol fees na dell, sëñ Moussa.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou daal nekk na koo xam ni, sëñ Moussa, buñ la ko doon laaj daal, dañ naan la wax ne dañ naan la ki gën ci nit ñi Yàlla def suñu borom jikko yooyu nga xam ne moom la yoroon mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom defal na ko ko.
Defal na ko.
Maanaam nekkoon na ku laabiir, nekkoon na nit koo xamante ni ñëpp ko safoo woon. Nekkoon na nit koo xam ne di yitteem ci digganteem ak boromam mataloon na ko ba mat sëkk, waaye itam ci digganteem ak moromam itam mataloon na ko ba mat sëkk. Kon daal Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Te yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw itam, Yàlla suñu borom yéwénal seen liggéey bii ba kenn ku ci nekk suñu borom defal la tawféex ba li fa nga bëgg a àgg nga àgg fa. Kon foofu la ñuy tàggatu ak yow. In uriidu illa al islaaha mastata'tum wa ma tawfiq illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Moussa Diakhaté, ñi ngi lay sant baax di la gërëm ci jàppandal gi ak taxawaay gi. Lépp lu ñu la mas a woo ci diine, woo la ko ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, wuy si nga. Ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mu mel ni kon mbokk yi, lii leen la ci tënk ci lenn ci dund ak jaar-jaari ko tedd ki nga xamante ni moo di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Waxoon naa ni suñ ko doon waxtaanee semaine ak dundam du jeex, suñ ko doon waxtaanee ay at ay jaar-jaaram du jeex, waaye itam jikkoom yu sell, dundam gu riis ga, dundam gu barkeel ga, tey jii kenn ku nekk sa xel ak sa xalaat mi ngi ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Kenn lebalu ko, dañ koy jiima fay bor ca mënuñu ko. Ana ki nga xamante ni mooy borom yërmande ja, mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ki nga xamante ni moo ëmbaleen ñëpp lu ak rafetal mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ka daan wax naan mbokk yi nañ ma tuuble, ñaan le ma suñu boroom njéggalam ak yërmandeem, kookaa di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, moom la ñuy fàttaliku tey nag. Kon jëmm joojee moom la ñu war a fàttaliku, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem. Serigne Arona Cissé moo ñu nekkaloon ci wàllu réalisation bi, Baye Dame ja nekkaloon ñu ci caméra bi. Seen vision la. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.